Jërë ngeen jëf. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Sayyidina Muhammad noor ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi, noorul kawni wa sirril wujudi, wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi diin. Salaatu wassalaam ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel xadara bi, di am mbégte lool, mbégte goo xam ne dëgg-dëgg kenn xamul fan la commencé ak fan la yem, ndax al bidaayatu fi nihaayati wa nihaayatu fi bidaayati. Te cant Yàlla depuis asal mooy hamdu zaati, ba asal jeex aba génn, hamdu zaati li zaati. Te loolu mi na bàyyi la maanaam alhamdu mutlaqan li zaatil baari, kon hamdu zaati. Suma salaamuna ala al Muxtaar, hamdan zaati li zaati, basril wujudi, ma ngay nataal, markasil asraari, ma ngay nataal, lu tegu sirri shuuni le Misra waxoon, wa raaqibu shuuni zaati qabla al mas'alati. Soo xoolee lan mooy qabla al mas'alati, te boobu amagul, da koy xoolee te foog ñu xool ko nag. Ku xas ba ne man maa Yàlla, kon xoolal balaa ngay génn fa nga nekkoon Yàlla, qabla mas'alati gàmbo. Soo xoolee foofu yow asamaan yéeg su wàccewu taxaw loo ci man. Moo tax sax yaay nee na asamaan mooy Seydina Muhammad, mille fois la ko wax. Suuf si mooy Seexu Tijaan, jaww ji mooy Seex Ibrahim. Lay naa ba sonn loo ci man. Yow Yàlla ñëw fii, yow ñëw barki ni mu fii, xam nga yow yaa feebar rek. Yow Yàlla moo wax ci Alxuraan ne rabbu samaawaati wal ardi wa baynahuma laa yamliku min qitmiir. Xam nga qitmiir may na tàndarma boo ko déggee moom su téye ko muy qitmiir, Yàlla ma ne kenn fu tus. Waaw, yow ñëw démb naan sama oto bi, sama kër gi, sama jabar ji, xanaa mi nga Yàlla ñëw kii nag muy indal Yàlla. Am na ñu wax ne su ma ne asamaan mooy yonent bi, suuf si Tijaan, yow mooy bàyyi, mooy bokkal Yàlla. Ma ne déedéet, du bokkal Yàlla. Yow xanaa yow yaa xam ko Yàlla rek kay nekk. Yonent Yàlla Muusaa, Yàlla lu ko waaj waxoon saay-saay bi Firawun, dana ko maa rabbul aalamiin, sa Yàlla bi lan la? Laaj bu seeral la ko laaj, te boobu xam nga Musaa lu war a wax, dafa war a aanamu la, loolu la Musaa waroon wax. Su la waxee loolu nag, dafa bëgg tey bi oote moom, tey bu mu oote moom, te ko oote tuxul dëgg, te Musaa bëggul dëgg, moo tax Musaa ñuy ko bàyyi ko kanam ma ko ne ko rabbi samaawaati wal ardi maa baynahuma in kuntum muuqiniin. Bu óolu nga loolu la yooyu tamit daal bàyyi bu óoloo lii la. Asamaan mooy yonent bi, suuf mooy Seex Tijaan, jaww mooy Seex Ibrahim. In kuntum fekkee wóolu nga Yàlla loolu, moom ak asamaan suuf. Jaww mooy asal, suuf mooy asalu asal, asamaan mooy asal asalu asal. Maa la wax loolu. Jaww mooy asal, suuf mooy asalu asal, asamaan mooy asal asalu asal. Ca asalee laa wax, waaye ci abadaal yi asamaan mooy abad. Suuf mooy nihaaya, mooy bidaaya. Ak nihaaya fi bidaati li leer. Moo tax ma ne asamaan si le mooy yonent Yàlla Muhammad, suuf si le muy Cheikhu Tijaan, jaww ji mooy Cheikh Ibrahima. Maa ko wax encore une fois, maa ko waxaat ba pénc bi Yàlla, maa ko wax. Te billahi lazi laa ilaaha illa huwa, képp ku ko bëgg a dindi yaa ngi jógee. Suru gi lan la yow? Sa yaram bi lan, sa xol bi lan la? Sa yaram bi xam nga kan la? Minhaa xalaqnaakum. Kon kuy suuf, kuy yaram, kuy suuf? Minhaa xalaqnaakum wa fiihaa wa minhaa taaratan. Bàyyi na ko, bàyyi na ko, matta uxraa tarawnahaa ajaban. Moo tax Tuubaa yi ñu ngi leen dëkkee bu baax. Billaahi si laa ilaaha illa huwa, ba lépp set nañ. Waxtaan jeex na, waxtaan jeex na, waxtaan ñibbi na. Non, micro bi awa ñaan nee na saa yoo téye micro bi duñ xaaf nga téye, door sa loxo mukk. Lu Yàlla la ko may, jërëjëf. Loolu Yàlla ko wax te dëgg la. Saa bu téye micro bi rek ñëpp kontaan, ndax micro bi dafa jooyoon, ñu ko doon jooy, mu ne ki ma war a wax mu woowagul. Bi ko jooyee taxawee mu ree, looy ree? Mu ne ki ma war a moo may wax. Kon ñu lay ndokkeel baax, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ndokkeel, barke Baay Ñas. Mbiru Cheikh Ibrahima mile, mbiru Cheikh Ibrahima mile, mbiru Cheikh Ibrahima mile. Hay bil hey, sama jaay nee na xat na mii bàyyee man, xalakre mii bàyyee man, xaldine mii bàyyee man, mii la personne la waxuma dem ajaru ñëw suba de. Xat ne mii, xalakre mii, xaldine mii, personne yëpp bàyyee man. Waaw, bàyyi woon ñu daal te ñëw ko boobu kon xaldine mii daawoon nga àllaaxira mooy mu ñëpp deexee bi bàyyi lay ndax ñëpp néewul. Kon àllaaxira mi d'accord. Àddina mooy wujud bu amul, du dëgg. Àddina moo gën a mën nit ñi, àddina moo gën, moo tax nit ñi gërëm, te àddina du dëgg. Àddina mooy lu amul. Billaahi si laa ilaaha du am. Te xam nga lu dangal ji lan la? Dangal li nga def ci xam nga lan la? Cheikh Ibrahima moo koy rocc. Àddina benn jaan mat lépp la, ñëpp la jiib mat la, bàyyi dangal ji nag ngay jale jale te kenn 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 ko mën lu jàll mooy Cheikh Ibrahim. Te boo ñëwee xam nga daf na wax laa ilaaha illa, booy laa ilaaha illa rek dara ji def kese nag, laa ilaaha kese ngay wax rek dara nga rocc ko jàpp. Léegi nag su boobaa nag léegi àddina bi, léegi àddina bi mu tur ci benn wa asraqat arda bi nuuri wa ashraqat al ard bi nuuri rabbiha. Bu leen loolu ñëwee kitaab sax sori na. Turi suuf léegi beneen suuf am na boo suuf ban la muy Cheikhu Tijaan yama tubadlu arda xayra arda wa saatu ba rasul lay wax du xaar. Loolu ñi xam ne ñoo ko moom. Alxuraan mënu ko firi te xamoo Yàlla. Léeg-léeg ma dégg benn waaye muy cof ay wax naan naka la ñuy firi Alxuraan te jàngoo arab, jàngoo grammaire, jàngoo naxu, jàngoo mantiq, jàngoo usul, jàngoo bayaan. Yow déggoo diine. Usul ci Yàlla moom lan la, bayaan ci Yàlla moom lan la, mantiq ci Yàlla moom lan la, grammaire ci Yàlla mooy lan? Xam nga grammaire ci Yàlla mooy lan? Mooy lan? Ahmadi fil Muhammadiya. Léegi bi grammaire la. Soo fekkee man dégg grammaire waxal bi. Xam nga luy bayaan? Luy bayaan dëgg de xam mooy lan? Mooy lan? Mooy lan? Bayaan bi firi mooy liy leeral. Kon arabiya Du arab, waxuma la arab bi, waxuma la arab bi gaa yi làkk fee de. Bu doon arab gaa yi dégg ko. Kon arab yi li muy firi mooy arab bi ñëw ba leeral li Yàlla bi di mel. Kooku ni lay doon. Téere boobu moo tax bàyyi ne wasal kitaab. Kooku mooy Alxuraan arab nit lay doon, du téere bi. Téere bi yaa koy liir, moom liirul la. Téere bi leer la, Alxuraan leer la, d'accord nañ. Maa ngi d'accord ci loolu. Dugg si biir néeg taxaw lamp. Xanaa du leer? Si biir néeg nga tëj ko amoo lamp. Te téere ba ci biir. Ne ko taalal gars yi, Alxuraan taalal. Na leer. Ma ne ko war na ko leeral de. Te néeg bi nag xam nga lu koy leeral? Alxuraan dëgg moo koy leeral. Néeg bi ñeenti koñ la am, nga bëgg muy néeg bi. Ñeenti koñ yëpp boo xamee ak néeg bi rek xam Alxuraan. Ñeenti koñ yi mooy xaqaayiq. Li ko mooy muy néeg bi rek, boo ko waree mu faral la, boo mooy mu tasaare taxaw. Loo ci man bii mooy leeral néeg bi. Moo tax naa ko démb ca mercredi ba, maa ne Yàlla bu waxee ne xam nga yow booy julli, imam, ana imam Saïd Gueye, sooy julli te xam looy wax, waxal wolof, bu làkk arab, booy wax la nga doon wolof. Soo waxee wolof, doxul la ko ngir wolof bi de, xam nga li nga bàyyi la ngay làkk ci arab la ngay mën a xam. Misaal lii la ko Quraysh mooy lan? Mbaaxu waa Quraysh wax ko ci wolof. Moo ne Allahu akbar, nga ne gay mbaaxu waa Quraysh laa tax mooy lan? Ñu ne la gars yi seddaay ak tàngaay. Ndaxaay dina bala fa mbir. Gars yi xam nga luy li man la. Ilaafi Quraysh xam-xam la. Li ilaafi Quraysh. Ilaafihim rihlata sitaa'i wa shayf. Falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu' wa aamanahum min xawf. Min juu'. Léegi nag ilaafi, xam nga li nekk jëm moo tax nga mën nga firi. Yàlla mbaaxu waa Quraysh. Mbaaxu Quraysh yëpp li ñu bëri bëri rek kenn la. Mufrad la. Tey boo nee Quraysh rek kenn lay dégg. Quraysh boo waxee ñun du da nga saxal de. Maa la wax loolu. Te bàyyi moo boole ñëpp lii la. Kon bàyyi mooy Quraysh. Kenn ku nekk Quraysh la. Soo bindee Alxuraan nee na inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillah. Kon yéen Quraysh mooy Cheikh Ibrahim. Loolu moo tax lii la mooy Cheikh Ibrahim, jàpp leen fi mu wax. Man maa wax télévision, maa ko wax nii, maa ngi mbedd mi di waxtaan. Ku jàng arab kay waxtaan. Li ilaafi Quraysh mooy Cheikh Ibrahim. Ilaafi mbaaxu baay da xam na la day gàddaay jaar ci seddaay ba tàngaay bi noonu ci kanam. Ñu ne ko bàyyi nag yow mu ne bàyyi na man la Sang Njaay. Shitaa wa sayfi dahri shukr Muhammad. Dégg nga, dégg nga li ma wax? Shitaa wa sayfi, loolu mooy la sama tàngaay ak sama seddaay. Kon kay, kon lii la Quraysh. Dahru shukr Muhammadin. Bu dee ba ca kamal ti jiw nag mu xool Muhammad sallallahu alayhi wasallam ca amin. Dafay xool Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci alhamdulilah. Moo tax boo ne boo départ ci bismi ci alhamdulilah, Alxuraan jeex na. Ku ci bëgg a mokkal Alxuraan, xam nga def da nga bismillaahi rahmaani rahimi alhamdulilah, téere jeex na tàkk. Loo waxat rek mu ngi ci biir lii ba xam ko dugg. Soo nee niw ni ngay raxasee, mais nag moom la ko. Waaw. Allahu bi mooy ndox mi ngay raxasee. Rahman mooy niw bi. Fan ngay sange, fa ngay sange kon, fa ngay suul. Te buñ fa suulee nga dafa barke yaa Rasulullah. Kon mu ngi sant Yàlla, gars yi, dëgg-dëgg ma ne man xam naa ne nam ngeen Sang Njaay, nam ngeen trop rek. Mais nag gars yi, guddi na, 11 heures moo jot. Ndeysaan, 11 heures moo jot. Te su ma commencé fii damay xaabaabal. Ndax nag xamul tax su tubaab wax ne léegi nee ne tataras bi badri munir wa innahu sinaani wa samsaani bi layli Des. Wala yu arriquni sikra sara bi Makka wa qad kittu asri aw sari bi kasari saraytu yéen daal ma xam ngay wax arta fi maa ngi xëy Cheikh Tidiane fatam ma man na ba bay ñëw naa mais boy bi leen firi ma tax ne ko xayaanun sara xam nga tey ba bakkaral ko samamtu siiwal leen ma man bàyyi ñu ko siiwal taala bàyyi siiwal leen bàyyi bu leen jéem a nëbb liggéey Saga Ndiaye naan Saga Ndiaye boppam lay waxal billaahi lazi laa ilaaha illa képp ku wax booy lay def sama ak ku may doon mais sa biir néeg nga ko yoon sa doom ya sa taalibe du dëgg. Saga Ndiaye bàyyi lay liggéey.
ومن يحبني بايس يا الله يا الله يا الله يا الله الله، ومن يراني من بايس يا الله يا الله يا الله يا الله الله، في جنات الخلد بايس يا الله يا الله يا الله يا الله الله، بلا مداني من بايس يا الله يا الله يا الله يا الله الله الله، سليمان البايس يا الله يا الله يا الله يا الله الله، كوني يبغينا البايس يا الله يا الله يا الله يا الله الله، كوني يبغينا البايس يا الله يا الله يا الله يا الله الله، كوني يبغينا البايس يا الله يا الله يا الله يا الله الله، كل jox nañu ko baay ya Allah ya Allah ya Allah ya
Du jeex lépp ngi sabal baay billahi lazi laa ilaha illa huwa lépp ngi sabalal Cheikh Baye.
Allahu akbar billahi kullum léppay sabal baay sirru lay doy na kéemaan.
Xam nga luy sirru lay, xam nga luy sirru lay, sirru Allah xam nga mooy lan? Sirru bi kaata mooy kawnu bi foo laam yéeg laam wàcc laam taxaw ci ko jaww ji kon sirru Allah.
Allahu akbar.
Waaw, allahu akbar, allahu akbar xam nga mooy lan? Allahu mooy asamaan, akbar muy suuf. De maa la ko liif ko allahu ko liif ko mooy asamaan maa la ko lool laam laam asa xeer allahu akbar ngi ne allahu ngi ne akbar suuf suuf si taw ngelaw li taw kulluhum na ngi sabal baay jaww ji sabal jaww ji ngi sabal jaww ji.
Allahu akbar billahi kullum léppay sabal baay sirru lay doy na kéemaan.
Billahi laa ilaha illa huwa lépp ngi sabal baay.
Allahu akbar billahi kullum léppay sabal baay sirru lay doy na kéemaan.
Loolu moo tax ma nekk bi barrin wa bahrin wa baasu mulaihi ndax yow asdo fil awwal mu dajjal bi.
ببر وبار القاد بعثت ملائه وذا اليوم أصل سلا هو متجمجما.
Maa ngi nuyu waa dara bi leen ndokkeel maa ngi leen di lool ci yéen wax dëgg Yàlla. Non, ñun dañoo mën bis xadara wax nga sama dañoo mën bis. Non, xam nga taalibe Baay fekkoon ne wax dëgg ak Yàlla amoon ne xel bi salim ci li may wax nii dañuy doo wax ne Sang Ndiaye dëgg dëgg xam nga lan la fii ni yàq nga xar-xar bu ñëpp gis maa ko tudd ci xar-xar bu rafet ñëpp dañoo deewoon naan Yàlla kenn ko ci ay këyit rek ëllëg nekk diggante mbind diggante mbind rek wala mën naa rek diggante mbind bi daa nekk ko bàyyi ko wax ni laa taraan min hadami li hadami fa zaaka fi lmadul aami samtu xayaat yi. Xam nga mooy lan? Mbind. Ruu mbind la, yaram mbind la, li muy mbind mi. Waaw, loolu nag boo ko mënee mooy xool, moo xool bàyyi big bi ci boppam ca asal. Kan mooy big bi? Kan mooy daxa ji? Daxa ji. Kan mooy fooy bi? Buñ bindee jëm ci bi, kan lay doon? Parce que pare na de wala ngay di wax de. Big bi, big bi, big bi asal la jóge, big bi. Daxa ji nëbboo la dëkk, fooy bi ma nga dëkk wilaayat. Soo tegee nag big bi mooy taxaw na taxaw na. Soo bindee ko dafay bind mi nag, ñu liir ko, liir bu tax liir baa ngi nii. Moo tax Yàlla muy big ba, daxa ji mooy baay ji, fooy bi mooy yaay ji. Bu ko tegee ñu ne bu ñu tegee ñu ñaar am lu ëmb foofu, tege ga am lu ëmb. Su feeñee nag ñu ne nangu. Maa ngi leen di wér nag, maa ngi siyaar ñëpp, di gërëm Yàlla subhaanahu wa taala, di leen ndokkeel, di rafetlu liggéey bi. Gars yi liggéey bi rafet na. Gis nga xeex bi fii la nekk, xeex bi fii la nekk, fii jël micro wax nit ñi xam. Waaye bàyyi demoon yooyu soo paree jox kenn du wax. Karaama yi, karaama yooyu soo ko waxee, soo paree jox keneen. Am na kenn ku mu war a wax ci loolu. Waaye boo nee xalama bi hukki milihaati Yàlla wax naa la ma ko ndeysaan, ñu lay nuyu gars yi, ñu ndokkeel. Boo tegee kenn du jël. Léegi moom boo ko tegee, boo ko tegee micro day daan jël. Muqaddama dafa rëy tey. Xajul fii, xajul fii. Moom gars yi dee benn yoon. Xam nga balaa indi. La ilaha illa ko sax dañu. Lii ana mission bi joo sax dañu fi nekk. Boo ko dugal laa dëkk. Wuu, xajul fi. Tey gars yi boo ñu xajul fi tey. Bulitu jam bi hibbil Mustafa qad Ahmad. Abil kawni wal a'la farhan wa mahdiba. Atani hawa xam ana wal hawa jiitu bi niiraani siyaani Ahmad. Aliqtu bihi wa ma fi kara tabatatu minhu dara is kuntu mafuta wa shuhimtu fi ahla sawa wa innani laji qeeti bi wala Muhammad. Maa ngi daal yooyu nuyu yaa ndokkeel di leen ziare. Wasalaamaaleykum wa jaajëfee Baye Niass. Ndeysaan, waaw, bon, merci beaucoup. Benn waaye dafa wax, dafa def benn audio bu gudd di saboté kat, di saboté ne nuyu, mu ne mu ngi saboté. Mu ne sa kaala gi dundu rek kaala bàyyi yow ma faa rek, yow doo ko sama kaala gi. Mu ne kaala gi dafa mel ni sër ni ko waxee musóor. Ma ne ko yow yaay ñaan, waaye du ngay musóor nag. Musóor moom kenn ko demee nii. Musóor moo dugal fii moom. Te mu may dégg, mu may dégg de, mu may dégg fii tout pare mu xadam mu may dégg man ci benn laa ko waxtaan. Loolu la wax, ay wax yu ñaaw la teg na, ay wax yu bëri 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 bëri. Waaye li wétti woon, xam nga loolu, xam nga gars yi bu ñu la fayee duñ xam fi ñuy jaar. Dana jëm inkaar inkaar lu noonu pour bëgg gars yi kii, fekk yow li nga inkaar yow xam nga sa bopp. Yow da ngay yokk tax nit ñi gën a ñëw Sang Njaay sax. Mais Sang Njaay day nangu taalibe nit ñi, nangu taalibe kenn. Billahi lasi la ilaha illa huwa, nangu ma taalibe kenn. Yow taalibe nga, taalibe doom taalibe. Ku ñu moom maanaam nga naan sama taalibe yi dagul amoo taalibe. Diine ji ku ko fendi, tarixa bi kuy fendi, fay bi kuy fendi, loo moom bi fay di yaa faydul barri wal bahri jumlatan loo ci dox loo amee taalibe. Nga naan Sanga Njaay tey na ko taalibe jàmbur yi, yow la ya la yambar bay na sa taalibe yambar ngi la yambar. Boo takkee jabar kay tama loo ko dara kay da ngay nar ne ko keneen. Boo takkee jabar tama loo ko dara da ngay nangu sa loxo ne ko keneen. Te xoolal bala nga nangu, xam nga bala ngay nangu sax de du ko sax nangu de. Jabar dem moo naan bàyyi nga naan mu ne kii mooy taliwu ma damay dem Sanga Njaay dafa mooy góor. Loolu mooy dëgg.
Inkaar yi yooyu def noonu di yéeg yéeg ne loolu mooy yéegal maqaama bi, loolu mooy yéegal maqaama bi. Billahi si laa ilaaha inkaar shifaa'un la, shifaa'un limaa fi suduur wa hudan wa rahmatan lil mu'minin. Képp ku gëm Yàlla liy safal ci yow. Yow seen bi ko di wax, seen ko di wax rek. Yow doo tarbiya nit ñi rek, ah, tarbiyel gaa yi rek moo gën tarbiyel nit ñi. Ñu ngi xam nit ñi ku dee ak la juddu te Yàlla li muy bind moo ëpp li muy, Yàlla li muy bind moo ëpp li muy rey, Yàlla li muy bind moo ëpp li muy rey.
Dëgg la, loo wax dëgg la.
La preuve, kenn kan mooy Aadama. Balaa ko rey Aadama ñu bëri, ah, ba Aadama dee ñu bëri juddu. Kenn ku nekk sa kër xool ko rek, ñaata fa daaw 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 ren ñaata fa dee? Kenn diw fa ñaata fa judd. Voilà, mooy sonal Yàlla li muy bind moo ëpp li muy rey. Kon li ngay sonal ku may liggéey, téere baa ngi nii. Képp ku liggéey bàyyi, téere baa ngi nii, kay liggéey moo gën wax yooyu. Te ay dugg ay wax kenn xamu ko, maa ngi leen ndokkee lu baax. Waaye nag sëñ bi du foofu, yoon bi du foofu. Yow da ngay xam ne yow da nga may gën a, da ngay gën a may courage, courage. Moo tax tubaab dafa bind benn wéy boo xam ne dama neex: la c'est en bois, la caravane passe. Bàyyi la di laaw nee na wala seen yuuxun dana jëmale ci sama bàyyi mu ne xaj buñ nekk ci kaw asamaan, yow nga nekk ci kaw asamaan, yow xaj bi ñu jéngu ko pare te dafa gumba, mu ne am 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 rek nga daanu. Mu ne Yàlla dafa gumba la la wax, da nga ragal rek. Ñun ñu ngi ci kaw, ñun ñu yéeg na yéeg ba du ba xay nga bu ñëw ñu bawaat fuy jëm ci dara bu Yàlla lay ñëwaat. Duñ fi ñëw kat, duñ fi ñëw. Fali fi tariqal xatmi Ahmadu manhaju, ama tariqal xayri no ëtto nohaju tariqan biha tulfa jaraimi kullaha wa walayuha xiili yini mu wën akaftu ala banu humaani. Waaye nag jeex jeex ba may boobu fa jeex. Maa leen ndokk di leen ziar. Su ma ko toppee du jeex. Neex na affaire, dafa xaw am tuuti, nu mu tuuti caf nga caf saf boo xam ne kenn xamul lu mel. Chef day saf bàyyi man bal ma leen ma kii wax lu bàyyi, ah, li nga damay kare. Yow li nga nekk moo kare, yow suuf ngay lekk yow boobu de. Yow li nga nekk moo kare, man waa kare ñu de. Rabbu samawaat, Allahu akbar. Kan moo rabu asamaan si? Du yonent bi. Wal ardi maa baynahuma. Laa ilaha illa so de da ngay ba nga defee loxo loxo ngay déparé. Maa fi samawaati wa maa fi ardi wa maa baynahuma wa maa taxta sara. Naam mashakil ma sayir ila jëla asl fi qabr. Tam xarit laa bëggoon laal, nga laal ko tuuti. Tam xarit boo naa ko laal nag. Waaw, guddi na quoi. Tam xarit, gars yi ndeysaan, gars yi dañoo am ñu am problème. Am tam xarit dafa ñëw, ñii def ay cere, bokku ci cere yi ma bokku ci. Maa ngi jigéen yéen ñëpp nag, cere yi moom dëgg. Comme neex nga togg la ngaan togg laa wax, comme neex nga togg la ngaan togg. Waaw, cere yi moom aadal ci rek, waaye nag baax na ci. Bi ma déggee cere yi ren dama ko maafu di maafu di maafu tëdd bu ma nelaw ma ne gaa mel ma boisson la ma ne sax jaar jaar neex rek. Kon maa leen di ziar leen ndokkeel. Léegi nag mën nga tëj, léegi mën ngeen tëj, macha Allah.